Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañ, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, waa Pastef fi ñuy topp ji jàpp rek ba tey jeexagul. Meeru Kër Massar Sud yóbbul nañ ko procureur ca Diourbel. Moom ka yore communication bi ci Pastef ca Touba, mandat de dépôt nañu ko, 30 fan la ñu koy atte. Ziguinchor, mineur yi ñu fa tegoon loxo, atte nañu leen tey, waaye bal nañu leen ñoom ñëpp. Fii ci Ndakaaru nag, élèves yu nekk lycée mixte Maurice Delafosse ñoo xëy tey génn ci mbedd mi, ne seen benn naataango nekk ci classe terminale te ñu teg ko loxo daal la ñu bëgg ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Lu ne mel moo xew ca Ndar. Foofu ay fan a ngi nii sax élèves ya jànguñu, ndax ne du ñu dellu classe fekk bàyyiwuñu seen camarade di ñu teg loxo ci manifester yi passé. Leneen it ne xibaar bu di grippe aviaire, feebar la buy dal njannaaw yi, rey na picc yu bëri ca Ndar. Dañ ci ànd ak gouverneur dëkk ba ci xibaar yi. Waaye ñi ya nga xamante ne ñoom ñooy yarim ginaar daal, ñu ngi dalal xelu askan wi. Feetu 4 avril bi, défilé bi ñu ngi koy waajal bu baax ci région yi. Daañu dem ca Tambacounda, civil yaak militaire ya, ñoom ñëpp ay ànd, ñoom ñëpp a ànd ba fii di Madial te dara xewagul. Reportage bi ñu jagleel koor gi, Diourbel la ñuy jëm, ànd ak Alimatu Sarr, dem marché Ndumbe Diop, xooli njaayum ndab ya dox na lool ci fan yi. La ko waral mu di koor gi tàmbali. Biti réew, jaan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis la ñuy jeexalee tey, taxawaayu nguur gi ci manifester yi fi amoon. Président de la République di ñaax nguur gi daal mu jël matuwaay yi war yëpp ngir gën a sàmm nit ñi ak seeni moomeel. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo fare ci machine yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Meeru Kër Massar Sud déféré nañ ko ci suba ci tribunalu Pikine, mu xaar dajeek procureur de la République. Moom Mohamed Bilal Diatta, ci ngoon la war a dajeek procureur de la République. Bu dee ca Ziguinchor nag, ci Bignona, 16 mineur ya ñu fa tegoon loxo ci manifestation yi weesu 16 fan ci weeru mars, atte nañu leen tey ba daal di leen bàyyi. Ca Diourbel moom, kayore communication bi ci Pastef ca Touba, moom dañu ko mandat de dépôt, moom Boubacar Sarr. Lu ñu koy toppee mu di menace de mort, maanaam daal menace ne day faat nit, ak it injure publique. 30 fan ci weeru mars lañu koy atte. Oumar Thiam di it coordonnateur communal bu parti Pastef ca Thiès, moom itam placé, def nañu ko mandat de dépôt. Am na ñeneen ñoo ñu mu àndal, ñu ci boole woon ci jàpp gi, ñaar lanu ñu bokk parti Pastef, waaye ñooñu contrôle judiciaire lañu leen def. Li ñu leen di toppee moo di woote ngir rek jaxase réew mi, maanaam appel à insurrection, ba pare it yàq alalu ba nga xamante ni daal ay nit ñoo ko moom. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Après plusieurs retours de parquet, les trois membres de la.
Ñuy jéggalu Aliou Ba, waxuma français de, wolof laa wax, wolofu Cheikh Anta bi ngeen may dégtal. Cheikh Anta mi dellusiwaat ci dogal gi nga xamante ni tukki na ci tribunal ab Thiès, gannaaw ba mu nga xamante ni Oumar Thiam di coordonnateur communal bu parti ba foofule dañu ko mandat de dépôt. Ñeneen ñaar ña nag dañu leen placé sous contrôle judiciaire. La ñu leen di toppee bari na. Cheikh Anta Diop ciy leeral.
Ginnaaw ay fan ñuy baagante diggante police ak tribunal, di ay retour de parquet, ñett ci waa Pastef bokk ci coordination communale bu Thiès xam nañu tey jii fi ñu féete. Kii di Oumar Thiam moom dañ ko mujj yóbbu ci kaso bu Thiès. Ñeneen ñaari frère de parti di Abdou Mbodj Sène ak Bamba Fall, ñoom tey jii de dañ leen a def lii di contrôle judiciaire, ba tax delluwaat nañ seen kër. Waaye ndaw Pastef yi de ñi ngi leen doon toppee woote ngir taal dëkk bi ak yàq alalu jàmbur. Ñi ngi leen tegoon loxo ci manifestation yi nga xamante ne amoon na ci procès bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñu fàttaliku ne Mohamed Massaly génnoon na doon def benn point de presse, doon joxoñ baaraamab tuuma ndaw Pastef yi ne ñoo bëggoon taal permanence am ak attaqué këram. Waaye nag responsable yu Pastef yi nag ñoom it génnoon ci beneen jàkkaarloo taskatu xibaar yi ne nag loolu dara amu ci. Ñoom sax ndaw Pastef yooyu nee na xale yi ñu jàppoon daanaka jiitu na li nga xamante ne moom la Mohamed Massaly waxoon na. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Nu jëm ci lycée mixte Maurice Delafosse. Foofu nag élèves yi ñoo xëy génn ca mbedd ma di ñaxtu daal ne dañoo bëgg ñu bàyyi seen benn naataango boo xamante ni classe terminale la nekk te ñu tegoon ko loxo 16 fan ci weeru mars kile ci manifester yi fi amoon. Ñu ne nag bu ñu ko bàyyiwul daal, àpp nañu ko dem ba ca inspecteur d'académie bu Dakar ngir yuuxu foofu ñëpp dégg leen. Waaye inspecteur ba ca boppam yëkkati ne kàddu di dalal xel yi ne nu ngi def lépp ngir élève boobu ñu bakko, su ko defee mu mun a waajal examen am. Koumba Sandiane Faye.
Ndongo bi di Bachir Niang, ñu jàpp ko ca gendarmerie bu Ouakam, muy def terminal L prime, ñu jàppoon ko ci manifestation alxames gi mujj. Naataangoom yi mu bokkal école xëy tey génne mboolem élèves yi nekk ci l'école yi nekk ci inspection d'académie bu Ndakaaru. Abdoulaye Ba moo jiite gouvernement scolaire bu lycée mixte Maurice Delafosse.
Génnee élèves yi nekk Dakar bi yëpp, parce que suñu benn camarade d'école boo xam ne dafa nekk di def terminal, war a def baccalauréat dans quelques mois, ñu jàpp ko depuis jeudi passé. Tey la am une semaine foofu noonu, dégluwuñ ko, dem leen tribunal, kenn dégluwuñ.
Ndongo yi di xam ne seen naataango El Bachir Niang bokkul woon ci manifestation yi, dañu ko jaawale, jàppandoo ko gannaaw ba mu doon ñibbi këram.
Société civile ñoo ngi leen di woo pour qu'on ne dañuy intervenir, mais à chaque fois on nous dit la même chose: dañuy def, dañuy def, mais gisaguñu dara pour le moment. Te élève boobu bu war a def baccalauréat la. On préfère ñu raté suñu une semaine de cours, continuer di génnee école yi Dakar fii nii, wala raté suñu un mois de cours, que booy boobu noonu mu ñàkk année entière.
Ñu bari woon lool daw wutali inspection d'académie bu Ndakaaru ngir ñu dégg seen ñaxtu. Kilifa gi di woote dal, moom Aboubacry Sadikh Niang, ci xamleem ay jéego ñu ngi koy def ngir élève boobee delluwaat ca classe yi.
Muy xale yi, muy jàngalekat yi, seen intégrité physique dafa bokk effectivement ci sunu responsabilité. Tant que ñu ngi ci yoon, tant que ñu ngi ci biir école bi, tant que ñu ngi en tout cas ci seen liggéeyukaay, dañ leen di taxaw, dañ leen di jàppale. Mais dafay fekk également ñu tekke ci yoon. Tekke ci yoon mooy mu des ci cadre école bi. Dinañ continuer ak sunuy kilifa, ministère éducation nationale, préfet, gouverneur, pour gën a ñaax encore une fois xale yi ak jàngalekat yi ñu am li tubaab di tudde retenue te bañ a également jaawatle mission yi.
Gannaaw syndicat jàngalekat yi ci 3 fan yi amaloon grève ngir ñu bàyyi seeni naataango jàngalekat, fi mu ne nii élèves yi aye ñoom ñile di jàppal tànk seeni naataango yi ñu teg loxo ngir xamal kilifa yi ne place ndongo bi duut kaso.
Kumba Sadiane Faye, manifestation bu ne mel moo am ca Ndar. Foofu élèves ya ñoo xëy songu mbedd mi, ñoom itam di manifester. Ñoom sax daanaka ayu bés a ngi nii demuñu jàngi, ndax ne duñu dellu l'école mukk fekk libéré wunu seeni camarades ya ñu jàpp boobaak léegi ci manifestation yi fa amoon 16 fan ci weeru mars. Ousseynou Diop.
Élèves yi nekk ci diwaan Ndar Géej tey jii, ñoom ñëpp itam dañu génn wane seen naqar. Ñoom la nga xamante ni moom la ñu sàkku mooy seen ay ñooñ yi nga xamante ni dañ leen teg loxo ci mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu daal leen di bàyyi. Bu leen sax tey jii lañ leen war a jugé, ñoom élèves yi dañu jàpp ni dañ leen war a bàyyi ci na mu gën a gaaw. Ousseynou Gningue kenn la ci ñoom.
Am nañu ay tensions yi nga xam ne ay mbiru politique la. Donc manifestation yooyu noonu dem nañ ba engendré ba dugg ci biir élèves yi. Donc élèves yi boobu sa jàpp nañu lu mat six élèves.
Ñoom élèves yi ñu mel jàpp ni décision bi ñu jël mooy benn élève du delluwaat ci l'école yi tant que bàyyiwuñu seen ay xarit yi nga xamante ni ñoom la ñu nekkaloon ci classe yi. Ñoom ci seen i kàddu, décision bi ñu jël, ñii di ay délégués yi nekk ci collège ak lycée yi nekk ci diwaan Ndar Géej ñoom ñoo ko jël.
Procès ñun ñii ñu ngi jëm ni daañu rassemblé wu, daañu génne képp kuy école fii ci Ndar, dem ba tribunal pour mën leen a dooleel, mën a fekkee teewal si nga xam ne ñoo di sunu camarades yi tey ñi. Kon bu ñu demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu waroon a protéger ñooy ñëw di ñu jàpp ba pare, place élève aussi du prison ba, place élève sa école ba la fa muy wutee.
Jamono ji ñuy xaar wanente fan lay mujj ci gëtam, ndaxte élèves yi nga xamante ni teg nañ leen loxo tey jëlee leen tribunal war a àtte. Ñoom élèves yi nag nee nañu duñu delluwaat mukk ci classe yi tant que bàyyiwuñ leen. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, gannaaw ba 8 simili booto ci benn waxtu, gannaaw coow li, tension bi nekk Sénégal, loolu nag Haut Conseil du dialogue social àdduna ci ñaawlu fitna gi nekk ci réew mi, ne Sénégal mérité wul lii. Ñu ngi yëkkati yi le kàddu ci seen assemblée ga ñu doon amal ca Saly, sàkku ci mboolem parti politique yi, moo xam ñi ci nguur gi la wala boog ñi ci kujje politique bi rek, ngir ñu ànd ak dal ak responsabilité, su ko defee ñu mën a sàmm démocratie mim réew. Innocence Ntap Ndiaye mooy njiital Haut Conseil dialogue social. Ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Di naxarlu li nga xam ne moo fi xew, surtout yàq-yàq yi nga xam ne am na ci entreprise yi, ndax ñun ni Haut Conseil bindoo, dañoo gis ne employeurs yi dañoo nekk suñu biir, gouvernement bi nekk suñu biir, liggéeykat yi ñi nekk ci bërëb liggéeykaay yi nekk suñu biir. Donc composition institution bi tax na lu am ni mënuñu ci bañ a wax. Looloo tax bu ñu jaalee ba pare, massawu ñi nga xam ne ñoo ci am ay yàqu-yàqu, nañuy wax rek dañuy ñaan di ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci làng gi, fàttaliku ni démb ñi nga xam ne ñoo samp réew mi muy Sénégal, les pionniers comme ni ñu leen koy waxee, dafa am loo xam ne Sénégal loolu lay wuyoo, mooy dëkku jàmm, dëkku teraanga. Bu loolu wéyee, ñuy ñaax acteurs yëpp ñu dellu ci seen xel, xam ne Sénégal bi ñoo ko bokk, di wéyal li nga xam ne mooy waxtaan, dialogue. Ndax Sénégal bu ñu waxee teraanga ba pare, dañuy ne dialogue, dañuy ne amuñu lu ñu mënula waxtaane. Sénégal du tey lañ ko tabax, démb Am na ñu fi newoon te wax dëgg démocratie daf fi sax. Donc loolu la ñu bëgg ci suñu bataaxal bi nga xam ne def nañ ko, ñu fàttali ko rek acteurs yëpp xam ne Sénégal dafa passé suñu ambition yëpp. Ku ne mën nga am ambition, waaye nag nañu gérer stabilité bi, nañ ko préserver ko, mën a jëm ci li ñuy wax émergence, ndax défi yi bëri na, mais lépp jàmm ji moo ko nar a jiitu. Ku jàmm amul, dara mënu fa am.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Grippe aviaire feebar la boo xamante ni njannaaw yi lay dal. Mu ngi fii ci Sénégal, ñaari région nag la laalagum, mu di Saint-Louis ak it Dakar. Faatagum na lu toll ci 800 ci ay picc ak yeneen yu ko demee fële ca Langue de Barbarie nekk ca Ndar. Waaye nag gouverneur dëkk ba mu ngi dalal xel yi, nee na am na benn plan de riposte boo nga xamante ni taxawal nañu ko ba noppi. Ñiy yëngu ci wàllum yarub ginaar nag di dalal xelu askan wi. Salimata Aw.
Lac Rose, île bu Yoff ak Langue de Barbarie nekk ñetti bërëb yi nga xamante ni sojub njanaaw yi ñoom la daddee wuy si. Buñ sukkandikoo ci gornooru dëkk ba, di ñu xamal ni bés bu njëkk bi rekk lu ëpp 100 ci ay picc faatu nañu. Alioune Badara Samb, extrait.
Sojum picc peut-être lañ ko mën a tuddee. Feeñ fi depuis le mercredi 8 fan ci weeru mars bi. Loolu nag bi mu amee ci benn parc, maanaam zone boo xam ne dañ ko réserve, muy parc national de la Langue de Barbarie fii ci Gandiol. Fi la xewee, ñu daal di constaté, maanaam ñu gis ak ay njanaaw yu bari daal di deeyandoo. Lu mat par exemple ay 100 njanaay jigoot na 400 wala 300 yoo xam deewoon na benn bis bi. Ci gàttal daal, tey fii ñu toll tembe ba ñu commencé ak léegi ci bisu tey nii jot nañ 881, maanaam 881 ñanaaw yoo xam ni dee nañ.
Grippe aviaire nag li muy faral di laal nit yi bariwut, wante ngir may tandiku lu ni mel tax na ba ñu tekk ab comité de veille ngir fàggandiku.
Ko amee léegi, service yi nga xam ñoo bokk ci groupe One Health fii ci Ndar, muy élevage, muy service d'hygiène, muy santé, mettre nañ ay ba nga xam ñoo ngi déroulé ay mesures yoo xam ni la ca njëkk mooy oiseaux yooyu dee duñ leen bàyyi ñuy nëb noonu. Mettre nañ en place équipe One Health dem di leen ramasser, di leen enfouir.
Bu ñu sukkandikoo ci interprofession avicole bi di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ginaar yi, bu ñu tiit, bu ñu gisee itam lu leen jaaxal nañu teel a woote wallu. Secrétaire général bi, docteur Mamadou Ba.
Maa ngi invité suma mbokk éleveurs yi dëgg ne am na ay janaaw yu leen jege yoo xam ne que mortalité dafa bëri su yenn poulailler, ñu mun ko teel a xamal autorité sanitaire yi, maanaam dem seetal.
Fi mu toll nii nag sojub njanaaw bi ñi mu laalagum mooy picc yeeg yu ni mel, wante nguurub Sénégal mi ngi def kéem kàttanam ba yëf yi bañ a laal li nga xamante ni moom mooy ginaar yeeg yu ni mel.
Salimata Aw. Conseil national gu saytu wàllum napp gi fële ca Saint-Louis nag moom mooy artu autorité yi yuuxu wàllu, ndax ne dañ gis ne daal fan yi ay nappkat yu Saint-Louis, seeni naataango yi nappkat yu nekk Kayar, Mboro ak Yoff dañ lay faral di dal seen kaw. Ci lu yàggul dara am na ñeenti gaal yu nga xamante ni ay nappkat yu Ndar ñoo ko moom, ñu taal leen fële ca Kayar. Loolee tax CLPA bu Ndar di sàkku ci autorité yi ñu wax ci gaaw balaay lambaay a gën a ñaaw. Oumar Boun Khatab Dieye mooy président CLPA bu Ndar, ñu teewlu kook Ousseynou Diop.
Li waral indi lii yëpp mooy rareté de ressource bi, jën moo amatul. Comme jën moo amatul nag, nanu fexe xool nu ñuy toggee ba waxtaan ba yii bañ am, parce que it ñun war nu xeex, ñun war nu xuloo, ñun war nu defante lu ñaaw. Kenn warul yàqal sa morom aussi, parce que it ku xool jamono fii mu toll nii, ni mu jamono méttee, nga xool matériel li muy jar, nga xëy suba génne ko taal ko, dama jàpp ni loolu aussi yàqal yàq la boo xam ni vraiment kenn mënu ko layal. Encore une fois, maa ngi woowaat sama mbokk waa Kayar yi, di woowaat sama mbokk waa Yoff yi, parce que tey man mii di wax wala keneen ku nekk fii ci Ndar, heure boo demoon Kayar am foo fanaan, heure boo demoon Yoff am foo fanaan. Comme noo bokk ndey rek noo bokk bàyyi, yii jafe-jafe yi mënul ñàkk, nanu fexe ba éviter yooyu, di privilégié toog di waxtaan. Kenn mënu ko rafetlu, kenn mënu ko rafetlu, parce que it gaynde golo gàtt gàtt na, mais loolu loo ci laal borom mu yëkk.
Ñu wax ci leneen, mu di grève bi nga xamante ni grève mu 3 fan Union nationale gi ëmb liggéeykat yu justice ñu ngi ko tàmbali tey ji, mooy ñaareelu fan bi. Waaye seetlu gi mooy ca palais de justice grève bi daa mel ni daal yàqul liggéey bi noonu. Umu Kalsum li.
Palais de justice bu Ndakaaru ci suba si mu ngi fees dell ki nit. Nemmeekuñ fi lenn luy wone ni kuréel gi ëmb liggéeykatu justice bi ma ngay amal ab grève. Waa ji di ñu xamal ni ñëw na lijjanti ay mbiram te amu ci benn jafe-jafe.
Ñaari syndicat yi bokkul la, benn syndicat bi ñoo fi
Métti ñu ngi liggéey.
Ci biti nag dajeeg nañ fa benn soxna su doon ñëw ngir lijjanti benn certificat de tutelle.
Non, nekkuñu en grève parce que man ki ma soxla gis naa ko, mais am na ay papiers yu ma fàtte kër ga. C'est que yu ma fàtte kër ga yooyu moo tax certificat de tutelle laa doon.
Ñaareel fanu grève bu kuréel gi ëmb liggéeykatu justice bi, Abdou Lahad Ndiaye moom it itamit mi ngi wax ni sentirul impact grève bi.
Benn casier judiciaire pour sama benn xarit. Ma déggoon que comme ni nga ma wax nga ne da nga déggoon ñu am ay grève, mais il se trouve que loolu amul parce que déposé naa normalement comme d'habitude, ñu jox ma rendez-vous pour ma jël si ko suba.
Moo ne de grève Union travailleur national de la justice dañ ko wëyal ba suba ci àjjuma ji. Li ñu bëgg rek mooy ñu fekk si leen ci seen juróom-ñeenti poñ yi ñu doon laaj.
Anam gi ñu war a exploiter ay ressources extractives te gox yeeg goxaat yi, loolee la ñu doon waxtaanee ca Kaolack diggante ONG bi ñu duppee La Lumière ak ay partenaire am. Waxtaan ga lañ ca jublu mooy song wala boog na sa plaidoyer su ko defee bu ñu dee exploiter daal lii di ressource extractive, mooy richesse yi bàyyeekoo ci suuf si, ñu sàmmanteeg réglementation bi. Fatou Mbow, suñu ndaw la ca Kaolack, teewee woon na ndaje ma.
Teewaayu industrie extractive yi ci yenn gox-goxaat yi nekk fii ci mim réew daal di jaaxal ONG La Lumière, tax ba ñuy sàkku ñu daal di réglementé lii di exploitation yi. Mamadou Goumbala bokk ci responsable yi.
Dañoo seetlu ne gox goxaat yi nga xamante ne dafa am ay ressources naturelles, entreprise yi fa nekk di leen exploité, ñu seetlu ne doomu aadama yi fa dëkk am nañ ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu njàng mi, ci wàllu alam bi. Na ay yoon yu ñu teg, le domaine national ak mécanisme indemnisation yëpp teg nañ ko fii, waaye seetlu nañ ne loi yooyu dañoo màggat.
Jëfandikoo produits chimiques yi nekk loo xamante ne ab facteur de destruction la. ONG bi nag di sàkku ñu daal di respecté bu baax a baax lii di alam bi.
Ay produits toxiques yu bon la yoo xam ne yu mel ne le mercure, le cyanure, nga xam ne noonu la ñu mën a yàggee ci suuf yi, mën nañu def 100 at ci suuf yi, duñu jeex. Te loolu askan wi xamuñu ko, jigéen ñi sax ñoo ci gën a loru ak xale yi. Ba tax na organisation de la société civile yi yu mat 15 dajaloo fii ci Kaolack. Li leen tax jóg mooy sàmm ak ay yelleef doomu aadama.
Jafe-jafe ñeel wàllum salin du Sine Saloum, Modou Goumbala nag di ñaawlu ñàkk implication autorité locale yi.
Ñoom seen bopp sax boolewul leen ci exploitation xorom si nga xam ne moo am fii ci Kaolack. Ba tax na ñoom xamuñ sax lu ñuy def, dañuy jékki-jékki rek gis ñi installé wu gis, te loolu mënut a nekk. Mënoo nekk fii nekk responsable développement ci gox bi, ay nit di fi ñëw di exploité te ba noppi yow boolewul leen.
Bi la ndaje daal dinay tax ñu daal di lancer réseau national des OSC ñeel wàllum RSE ak lii di devoir de vigilance, mu nekk loo xamante ne day tax ñu daal di xoolaat jafe-jafe yi nga xamante ne le secteur minier daal di am. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, jërëjëf. Ñu wax ci défilé 4 avril, ñu ngi koy waajal ci ay région yu bëri, Tambacounda ci la. Foofu nag lu ëpp 2000 participants la ñuy yaakaar ci défilé googule. Ba fii nag répétition yaa ngi wéy, ba tax na mu di civil di militaire ñëpp a ngi maaj te dara xewagul. Omar Mamadou Balde, kilifa gornoor moo kilifay Tambacounda, mooy gornoor ba. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Abraham Paul Pouy.
Bi ñu dajee tey, wàllu militaires yi, gendarmes yi, policiers yi, mais également wàllu donc civil yi, ñoom it dañ ci am wàll bu baax, lu mel ni suñuy doom yi nekk ci école yi, lu mel ni suñuy rakk yi nekk ci ASC yi, ñu nekk ci mouvement de jeunesse yi. Fexe naa sax d'ailleurs ba même entité vélo taxi yi, comme c'est une force vive de la région, ñoom it ñu dugal leen ci, de même que vraiment anciens combattants yi, tailleurs yi. Donc liggéey baa ngi déroulé wu normalement ci wàllu ñii di dox, mooy défilé à pied, mooy également ci wàllu oto yi, mooy défilé motorisé. Bref, ni ñu ko xayma à l'heure actuelle, ñoo ngi, bu ñu boolee militaires yi ak civil yi, ñoo ngi jege 2000 défilants, mais xool naa mun nañu d'ailleurs yë ba 2500 défilants. Loolu yëpp donc dinañ ko mun a organiser ci 4 avril bi, ñëpp mun si gis seen bopp. Donc maa ngi laaj waa Tamba jour boobu ñu ñëw wuyu si bu am doole pour encore que suñu région wone capacité bi mu am ci wàllu
Mu nekkoon Omar Mamadou Balde di gouverneur bu Tambacounda. Ñu wax ci koor gi gannaaw ba 20 simili bootoo ci benn waxtu. Xam ngeen nag koorum ren bi daanaka ñëpp àndandoo doon benn, woorandoo ko benn fan, amul ñii démb ñii tey. Muy nag lu rafet, sénégalais yi rafetlu ko ne loolu dafay wone ne réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu it dafa wone ne jàmm ji ci Sénégal daal te ñu bëri duñu ko nawee, war nañ ci jaar gën koo dëgëral ak lu mën a xew sunu diggante ñun ñëpp mbokkum réew mi. Nafissatou Sylla.
Ñëpp dañuy naan guléet, kon donc loolu sant Yàlla la.
Seetlu bu am solo boobee la Souleymane Sow di agent coursier ci benn entreprise fii ci Ndakaaru daal di def, waaye mu doon mbetteli tamit ci moom. Umma islamique bi yépp nag daal di woorandoo.
Manqué doo gis, mais tamit fii Sénégal ak Arabie Saoudite warandoo nan fi, xam nga, ak yeneen kii kuréel aussi warandoo nan fi, mais guléet nag si umma islamique mondial bi yëpp ne ñoom ñëpp te leen umandoo koor. Ah, man de ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy doog a fekkee daal. Signe la, Yàlla moo ñu wan ni fu mu toll nii nañ delluwaat si moom, ñu ñëpp ñu doonaat benn, ñu jaamuwaat ko, xam ne ni li fiy nekk yëpp amul benn solo.
Leena moom gérante salon de coiffure la, ndaw si toll ci 41 at ne mbir mi tamit jaaxal na ko, ñu woorandoo ñëpp, rawatina fii ci Sénégal.
Ren moom macha Allah, depuis bu ma juddoo ba tey maa ngi soo gis ñun ñëpp dañu worandoo ñu ne ko Màkka. Ça fait 41 ans ma juddoo ba léegi, c'est la première fois. Su ma sañoon dee koor gu nekk dañuy worandoo, murit yeeg tijaan yeeg xaadar yeeg ñëpp, at bu nekk dañuy worandoo. Worandoo sax dafa gën.
Maam Ousmane Fall moom dawalkatu taxi la, jàpp ni nag lii dara gënu ko rafet.
Sant Yàlla la, parce que musulman yëpp ci Sénégal bi yëpp, ñëpp kuy woote jullit ngeen commencé ndoo worandoo même jour, day nekk loo xam ne doom féewaloo, ñëpp dañuy ànd ci même voie bi ñëpp. Ah, ci li ma fàttali ko de, maa ngi doog a fàttali fu ñu ñëpp commencé, amul polémique, amul dara.
Modou nag moom mooy tur bu mu àbb, daa ñuul, njoola, xaw a sew tuuti. Mu jàpp ni woorandoo bi le amaana mu dakkal féewaloo yi ñuy faral di gis saa yu ñu waree woor fii ci Sénégal.
Ko dégg da nga koy rafetlu moom, ndax bu ñuy woote ne ñun ñëpp ay jullit lañ moom, woorandoo moom day doon loo xamante ne ndamu ñëpp la. Waaye tey bu ñu gisee loo xamante ne nii ñi dañuy woor fii, ñuy woor fii, dinañu xaw a jaaxal. Te tamit boo laajtee tamit ñenn ñi da ngay dégg ñu wax la ne la calendrier la ñuy suivre, ñenn ñi ne la ñun weer la ñuy suivre. Kon nag ren bu ñu gisee lii moom mënuñu lu dul kontaan ci.
Naam, ñoo démarré ndoo ñun ñëpp, ñu bari nag di koy rafetlu, waaye nag ñu gis ni danoon na gën a neex umma bi yépp woreendoo même bés.
Nafissatou Sylla, ñu dem ca Fatick. Foofu nag installé nañu ka nga xamante ni moo fa teewal xalif général des Mourides. Mu ngi wuyoo ci turu El Hadji Guèye Dieng, opérateur économique la. Mu wuutu fa ki nga xamante ni moo di Modou Fall, mu wuyu di sunu borom ay weer a ngi nii. Waaye ñi nga xamante ni nag ñoom la Serigne Mountakha Mbacké Bassir daal di yebal, nee nañu daal El Hadji Guèye Dieng, li tax ñu tàbb ko mu teewal foofu xalif général des Mourides, li ko waral rek moom mooy engagement bi mu am ngir gën a dundal tarixay Murid. Aminata Goudiaby.
Sëriñ Alaaji, baatub Sëriñ Tuubaa lañ la dénk.
Moom El Hadj Guèye Dieng nag, bis ni ki tey moom moo teewal xalif général des Mourides ci région bu Fatick. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taalibe yi nekkee ci région bi, ñoom ñoo ko tànn, ndaxte nee ñu dafa am taxawaay bu mat sëkk ak itam pas-pas ci biir tarixa bi. Moom nag nee na li ñu ko sas, ni mu ko fas yéene doxalee mooy wékk ko ci ay diglay Serigne Touba.
C'est vrai que défi bu mag la, du défi bu ndaw. Kàddu Serigne Mountakha Bassirou, bu ñu la wóoloo ba jox la ko, défi bu rëy la, lu rëy lañ la dénk. Loolee nag ndokk ba mu nekkee bëggu sëñ bi, comme ñun sëñ bi bëgg na ko rek, taalibe lañ boo xam ne bii am nañu yéene dox jëm ci waaxu ba daje ngërëmam bu soobee Yàlla.
Moom nag officiellement ñi ko installé moom mooy ab délégation boo xam ni porte parole xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadre moom moo leen yónni. Serigne Modou Mbacké Sy nag moom moo jiite délégation bi.
Yàlla dogal na képp koo xam ne yaa ngi Fatick di taalibe Serigne Touba, xam nga taxawaayam ci dëkk bi bu baax a baax a baax. Dëkk bi tey ñii ñu fi installé, képp koo xam ne nekk nga taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ak ku mën a doon, Alaaji Guèye mooy sa kilifa ci dëkk bi tey ci kaddu Cheikh Ahmadou Bamba.
Ki nga xam ne nag moom mooy responsable bu bees bu Mouride yi nekkee ci Fatick, moom ab opérateur économique la. El Hadj Guèye Dieng fi mu ne moom mooy vice président chambre de commerce bu Fatick. Li tax nag ñu gën ko ràññee mooy dafa dugal loxoom bu baax a baax ci wàllu développement dëkk bi. Fi mu ne nag fi mu gën a bëgg a taxawee mooy ñu gën a yeesal kër Serigne Touba gi nga xam ni moom moo nekkee ci biir région bu Fatick, ngir mu méngoo ki nga xam ni moom la ñuy gis ci yeneen région yi.
Sëñ Modou Bopp bi fi nekkoon, Yàlla yeesal yërmande ci moom, mu amoon yéene def fa am mbaar, mbaarum Sëriñ Touba, Yàlla def li ko soob. Maam Thierno mu maam Cheikh Awa Balla Mbacké ñëw fi tegal ñu xeeru njëkk wi. Rafet nañ jot ne liggéey bi du taxaw, ndax suñu borom Sëriñ Touba dugal na ci loxoom ba noppi.
Ñi nga xam ne nag ñoom la porte parole xalif général des Mourides yónni woon, yóbbu nañu El Hadj Guèye Dieng présenté ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité administrative yi nekkee ci région bi. Fu ci nekk dem nañ fa daanaka, mu bokk ci préfecture, mairie ak itam gouvernance. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ak Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ca Mali lañ koy tàmbali. Seetlu gi mooy ci atum 2022 gi weesu daal, ñañu fa rey lim ba dafa yokk.
MINUSMA moo ko xamle, ñu ne ci 100 boo jël 54 gën kaa tuuti la yokku. Ñoom ñu xam ne itam ci ab rapport bi ñu siiwal ni 349 nit ak juróom-ñeent wala 347 violation ak yelleefu doomu aadama ak droit international nemeeku nañ ko foofu ci Mali octobre ba décembre 2022. Koumba Sandiane Faye.
MINUSMA di xam ne ci ab rapport buy génn 3 weer yu ne que 100 boo jël 64 yi jëm ci fitna yooyee di am dafay laal civil yi, te organisation terroriste yi mu ci mel ni État islamique, Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans bi nga xamante ne Al-Qaïda au Sahel la bokk ak yeneen xeet, ñoom ñoo koy def. Fitna yooyee nag ñu ngi laal gox yu mel ni Bandiagara, Gao, Ségou ak bu ci mel ni Menaka, Mopti, San ak Douentza. Ñooñu ñëpp fare ci sowup Bamako wala lu laaleek frontière ak diggam ak réew Burkina Faso. MINUSMA nag mu ngi wax ne junte militaire bi gouverner jamono ji réew Mali def na ay jéego ndax impunité daal di jóge foofee, wante it signé 23 novembre bi wees ab décret boo xamante ne dafay daal di indemniser, maanaam jox ay ndàmpaay victime yi tukkee ci fitna yu am doole yooyee laal askan wi. Mali nag ñu wax ne boobu léegi mu ngi nekk ci crise, ñi ko def di ay groupe djihadiste bokk ci Al-Qaïda wala État islamique. Fitna yi nag booy xool laal na ci réew mi yëpp, benn pàcc bi sax ñoom junte militaire bi contrôlé tuñ ko.
Ca Côte d'Ivoire, 26 militant yu Parti des peuples africains bu Laurent Gbagbo te ñu tegoon leen daan atu kaso yi ñu war a tëdd ci ab layo bi amoon 9 fan ci weeru mars bi ñu nekk nii, libéré nañ leen ci guddi gi ca Abidjan. Loole nag gannaaw ab procès en appel bi am ca tribunal de première instance bu Abidjan Plateau.
Waaw, Gobia de mënul làkk wolof. Ay ca Georges, ñu wéyal dem ca Tunisie. Foofu am na ay migrants yoo xamante ni gisati nañ leen ca waax ya ca réew ma.
Juróom ña ca juróom ya dañoo ñàkk seeni bakkan lap, 28 jamono ji kenn xamul fa ñu ne. Juróom nag mujjee nañ leen wàllu. Mbir mi am démb àllarba. Forum tunisien pour les droits sociaux et économiques di ab ONG bi xeexal ak yelleef doomu aadama ne gaal ga dafa suux ndax dafa surchargé woon. Juróom-ñetti wala boog 38 nit ña ca nekkoon, ña ca gën a bëri nag Côte d'Ivoire la ñu cosaanoo. Bato bi jógee woon ca région côtière bi di Sfax doon jëmale ca île bu Italie di Lampedusa. Jeexale kook France ak journée bu tey bi, ab mobilisation nationale ndax la ñu nanguwut moo di réforme des retraites foofu ca France. Mobilisation boobu nag am gannaaw bi Nicole par wala njiitu réew ma Emmanuel Macron seqee waxtaan ak ay taskatu xibaar TF1 ak France 2, gannaaw itam ba ñu adopté projet de loi boobu jaarale ko ci article 49.3. Ana Rocha.
Alxames ji 23 ci weeru mars, ci réewu France yëpp la ñu amal ay manifestation ci wooteek intersyndical bi foofee. Mu di ab journée bu bees de grève ngir ñaawlu réforme des retraites bi nga xamante ne daal dinañ ko adopté ci ndoxteelu semaine bi. Ca Paris dong, lu jege 70,000 ci ay nit ñoo war a génn ñaxtu ci tali bi, bu ñu sukkandikoo ci média français bi di RMC. Dem ak dikk bi sooxe loolu ca SNCF, waaye itam ca RATP. Naka noonu ñu daal di nemmeeku ñàkkum essence ci yenn goxu France yu ci mel ni yu féete ci bët saalumu réew ma. Mbir mi itam jaxasoo na loolu ca Roissy Charles de Gaulle, jamono yooyu nga xam ne dafa am ay manifestants yu daal di songu gare de Lyon bu nekk ca Paris. Ca ren itam situation bi jaxasoo na fa ba sax policiers yi daal di fa jëfandikoo gaz lacrymogène ngir tasaare manifestants yi nga xamante ne ñu ngi leen doon sandi ay projectiles. Ci bisu tey bi nag, méngoo ak juróom-ñeenteeli fanu grève ngir ñaawlu réforme de retraite bi lee, kilifa yi daal dinañ mobiliser lu tolloog 17,000 ci ay takkader.
Yokk ci rek ni ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Assemblée nationale te bokkee ca kuje ga, ñoom yóbbu nañ mbir ma ca Conseil constitutionnel.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Cheikh Tidiane Diagne mooy yëglu noonu, moom mënul tëj buntu bi ndaal.
RFM
Sport. Cheikh, naka koor gi?
Waaye sant Yàlla, mi ngi neex. Amul benn problème, on le gère tranquille.
Ci dugg ak jàmm, génn ceeg jàmm. Yàlla nangu ñaan yëpp ngir jàmm réew.
Amiin yaar bi, ma lay ñaan nga baal ma àq.
Waaw, baal naa la bu yàgg.
Ndax sonal naa la, sonal naa la.
Waaw, yow sama waay nga.
Loolay dëgg.
Ay ca Cheikh, tàggat yaram, ñu tàmbale kook victoire bu rafet bi nga xamante ni Sénégal am na ko démb ci Mali ci match aller jëm ci éliminatoire CAN U23. CAN U23 démb la woon match bi.
Waaw, Sénégal moo ko daal di daan 3 bal ci 1 fii nii ci Ndakaaru. Maanaam talaata génne di ñëw, incha Allah, suñu gaynde yooyu lay si njiitalu si di seen sélectionneur di Demba Mbaye danañ daal di dem ca Bamako ngir fexe kon bokk nañu valider gulet seen ticket daal di qualifié ci compétition gu ni mel. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu daanee Mali 3 bal ci 1 ci manche aller bi, gayndek olympique yu Sénégal yi nag am nañ seen benn tànk ca CAN U23 gi. Waaye nag ka leen di tàggat di Demba Mbaye ma nga leen di artu ne dafa jàpp ni li gën a am solo amaguñ ko.
Donc léegi man li ma wax joueurs yi, dañu war a fàtte match bi, fàtte résultat bi. Léegi suñu qualification bi si benn match lañ koy jouer foofu, te bu nu amee jom, bu nu amee fayda ak fulla, gëm naa ni boy yi dinañ dem jëli seen qualification foofu. Te beneen jàngat lay indi, parce que ñëpp am nañ yaakaar si équipe bi, ñëpp ñu dañuy wax ni équipe bi mooy relève bi. Mais man li ma wax mooy bu fekkee ni ñoom ñooy relève bi, dañ ko war a prouver si match boobu.
Naam, Mali ndërmeelu na ci kanam Sénégal, waaye ñoom ba léegi am nañu yaakaar daal di qualifié bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Alou Badara Diallo, même sax bu fekkee ni biral na ni défaite gile jàpp na bu baax ay joueur am.
Moralement, ils sont touchés. Ensuite, vous savez, c'est les dates FIFA, les gens n'ont pas le temps de se préparer. Et les joueurs sont venus pratiquement à catimini, ils viennent un à un. Dieu merci, nous allons avoir quand même 3 ou 4 jours pour essayer de bien préparer le match et tout. C'est un match de football, tout est possible. Celui qui a vu les 10 premières minutes ne peut pas dire que le Sénégal va gagner 3-1. Le football, c'est comme ça. Ils ont été réalistes. Donc, c'est un match de football, tout est possible. On voit ce qui se passe en Europe et partout. C'est un match de football, tout est possible. On va mettre toutes les chances de notre côté pour se qualifier.
Match retour bi nag kon ñëpp dañ ko xaarandi. Ñaari équipe yi lee ku ci nekk am nga lu toll ci 4 fan ngir gën a tàggatuwaat. Mu di jogante goo xamante ni ña ngi koy amalee ca Bamako 28 ci weeru mars gile.
Soda Thiam, jërëjëf. Ba tey ci lu jëm ci wàllu football, ñu daal di waxtaanee bi la yoon lii di équipe nationale A bi di senior yi, maanaam ñoom Sadio Mané ak ñu ni mel, ñoom Idrissa Gana Gueye. Ñoom jàpp leen ni ëllëg incha Allah ci bu 19h jotee danañu soobu kon bokk si jogante seen digg ak ñii di waa Mozambique. Loolu bokk nag ci troisième journée lii di éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023, ñu nar ko amal ci weeru janvier ci atum 2024. Googu la Coupe d'Afrique des Nations, ñoom sax di équipe championne d'Afrique, xel mën naa jàpp ni danañu qualifié, ndax si match yi nga xam ne jot nañ ko amal boobu ak léegi jot nañoo am ñaari ndam. Ëllëg nag moo di doon seen ñetteelu jogante, te buñ ca amee ndam mën nañoo jàpp ni kon bokk équipe bi dana daal di qualifié ci li nga xam te ne daal moo di Coupe d'Afrique des Nations googule. Tey jii sax ci ngoon danañ amal seen séance d'entraînement bu mujj foofule ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, stade président Abdoulaye Wade bu Diamniadio, laata nag ñuy amal li nga xamante ne moo di conférence de presse d'avant match. Ci Europe ñoom itam ñu ngi amal li nga xamante ni moo di seen première journée qualification Euro 2024. Ci Allemagne lañ koy daal di amal ab choc bu rëy sax tey jii ci ngoon ci bu 19h45 jotee ci heure Ndakaaru, diggante Italie lay daal di doon ak ñii di waa Allemagne, Barthélémy.
Stade Demba Diop, liggéey ba tàmbaliwaat na, tàmbali na ngir defar ko. Fédération sénégalaise tey la lancé liggéey yooyu.
Waaw, loolu nag ma nga am ci teewaay kii di Soxna Fatma Samoura, moom moo di secrétaire général bu FIFA, di doomu Sénégal. Nen nag lu tolloo kii daanaka 3 milliards jot nañ ko ci dugal ñoom waa FIFA ngir daal di jàppale fédération sénégalaise bu football ci stade googu nga xamante ne dañ koy daal di tabax, ndax jàppale ni stade bi bu pare fédération bi moom moo ko daal di moom. Jàppale ni nag stade Demba Diop maanaam ab diir ngi nii ñu daal di ko tëj ci atum 2017 gannaaw jàmbaarloo yu metti yi nga xamante ne amoon na fa ci ba ñu amal lii di finale Coupe de la Ligue diggante Union sportive bu Wakam ak ñi di waa Stade de Mbour, ba amoon na juróom-ñetti supporters yu Stade de Mbour daal di si ñàkkoon seen bakkan. Dañ si daal di déglu kii di Fatma Samoura, di secrétaire général bu FIFA, gannaaw ba mu dénkee ay kaddu kii di Soxna Soda Thiam.
Bi président Macky Sall ci demande fédération bi laaj FIFA ndegam dinañu mën a dimbale pour ñu réhabiliter stade bi nga xamante ni moo jiitu ci stade yi ci Sénégal, parce que stade bi amoon na presque 60 ans. Suñu président Diané dafa ne ko loolu amul benn problème, dinañ ciy jóglu. Léegi tey ñu ngi nii di inaugurer lancement travaux yi nga xamante ni moom moo ñu war a jagleel stade bi nga xamante ni fii ak at dinañ gis stade boo xamante ni mi ngi répondre ci normes internationales yi. Dina tamit permettre suñu ndaw yi ñu ñëw jouer ci conditions yi nga xamante ni seen santé du ko du souffrir. Donc li ma mën a wax mooy que ñu ngi xaar ak vraiment impatience que stade bi ñu rénover ko ak li nga xamante ni FIFA ak fédération bi ak gouvernement bi moom lañ ci teg pour ñu mën ko jagleel xale yi. Lii dafay wane ni rek ni Sénégal football bi loo xamante ni lu jege ci xolam la. Day wane tamit ni fédération bi mi ngi def liggéeyam Di indi stade yi ci nga xamante ci biir dëkk yi nga xamante ni foofu la xale yi gën a bare, foofu la ñuy gën a mën a pratiquer sport te seen sécurité ak seen santé duñ ci ñàkk dara.
Voilà, mi ngi noonu Fatma Samoura di secrétaire général bu FIFA, doon itam doomi Sénégal, gannaaw bañ doon amal lii di lancement officiel travaux réhabilitation lii di stade Demba Diop bu Dakar. Ñi nga xamante ñoo di Point Focaux, collectif club amateur yu football ci Sénégal, ñoom nag ñu ngi doon amal ndaje ca diwaanu Kaolack. Ñoom nag dañoo daal di mer ba futt, ndax dañoo gis ni Fédération sénégalaise bu football daanaka daal bàyyiwu leen xel ngir mën leen jàppale ci yoon goog nga xamante ne moom lañ dal ne. Ba tax na fi mu toll nii dañoo kon bokk bind benn mémorandum, fas yéene ko jëlal, fas yéene ko kon bokk jébbal lii di Fédération sénégalaise bu football. Dañ ciy daal di déglu kenn si ñoom di Sadibou Cissé ci micro Fatou Mbow.
Te lu ñu constaté ci jafe-jafe mooy dañu constaté gi souvent remboursement de transport yi day am jafe-jafe, day yéex. Subvention yi pour mu teel a ñëw du gaaw, dañuy am jafe-jafe. Président club bi ñu si bëri seen alal, seen xaalis la ñuy jël di fonctionner club yi. Daan na am un moment détection de talent, ça veut dire détection ay joueurs yi nga xam ne ñu ngi nekk à la base pour que ëllëg bu sélection bi mën a amee ñu mën leen di sélectionner. Li ñu gis ne aussi loolu amatul. Gis nañ aussi relation entre club amateur yi ak li nga xamante ni mooy administration fédérale bi dafa am tuuti ay jafe-jafe. Loolu it bëggoon nañ ci mémorandum bi ñu tënk ko jox leen ko. Ñun apporteur de solution lañ bëgg a doon, ñun ci lañ bokk muy la fédération. Bu ci ëpp solo aussi mooy ñëwuñ fi contre ñu fédération, déedéet, fédération la ñu bokk, accepté nañ ñoom dañu légitime, ñun ñoo leen fal teg leen foofu ñu nekk. Jox nañ aussi ampliation président fédération kii fédération Augustin pour que ñu recevoir ñu toog waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo am. Club amateur dañu yàgg muñ depuis 2009 ba 2014 kenn amu ci subvention. Ci biir loolu aussi ñu xool ne mooy bu résultat amee ñu liggéey lu ñu liggéey ñun ñëpp ñu liggéey ko mu am dara, mooy que ne dem nañ coupe d'Afrique dem jël ko, dem nañ coupe du monde, dem nañ aussi ci CHAN bi. Loolu lépp boo ko dajalee ci xaalis dafa nekk presque 12 milliards 400. Loolu dafa nekk loo xamante ni dafa raisonnable. Club amateur bi nga xam dafa yàgg muñ, yàgg jàppale la, yàgg jël alalam di ci def, dafay jaadu bu moment boobu amee ñu def benn partage.
Voilà, mi ngi noonu kon kaddu yooyu lekk ko doon taataan moo di Soxna Fatou Mbow, doon suñu ndaw teewal ñu foofule ca diwaanu Kaolack nangal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen tam. Ñu wéy ci xibaar yi gannaaw ba 30 simili jotee, 35 simili moo bootu ci ak 6 moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi, tabbi suy reportage bi ñu jagleel koor gi. Jurbel la ñuy jëm, ànd ak Alimatu Sarr, dem ci marché Ndumbe Diop, xooli nag njaayum ndam yi ci jamonoy koor gi.
Jamonoy koor, jigéen ñi dañuy yeesalaat seeni ndab.
Waaw, maa ngi koy waajal bu baax sax, fas yéene def ba mu baax rek. Nga weeru koor moom bu ñëwee foo da nga koy sellal, même boo yoroon yeneen bagage itam il faut nga defaat beesalaat daal.
Fii ci marché Ndoumbé Diop, jaaykat yi ñi ngi teg seeni marchandise, waxaale bi nag foo ko natt weesu na ko.
Man de ba 2000 baaxul.
Amadou di gérant ci ab boutique bu mag fii nag, lépp lu clientèle bi soxla am na fi.
Ñu ngi jaay ay vaisselle, ay kaas boisson, thermos café, kaas tabac, bon vaisselle daal, lépp loo xamante ni daal mu ngi ci wàllu defar ndogu am dañ koy jaay.
Fatou moom mi ngi jënd rek pañe mburu ak ay taas ci weeru koor gi. Mu ngi xamle ni du bàyyi dara ngir bégal njabootam.
Ndax yeneen yu bees lay génn ci koor bi, def say napp yu baax, def orne ba ñi ngay ndogondool ñu kontaan. Ku jëndutoon avant koor moom, instant bi boo bëggee jënd moom dina metti trop ndax dafay cher, dañ koy soxla waaw.
Amadou, gérant boutique bi, di xamle ni jamono ji nag njaayum vaisselle gi dox na lool, donte sax njëg li jamono ji la gën a cher.
Parce que kaas yi au début mënoon jar ay 1500, mais léegi mu ngi jar ba 2000, malgré que métti na, mais jigéen ñu ngi ñëw jënd si li ñu war a jënd. Vraiment client moom ñu ngi ñëw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw.
Muxtala di beneenub jaaykatu vaisselle, ci kàddoom lu waay am dina mën a jënd.
Dëgg la nag, njaay mi ren xaw naa am sooxe, jamono ji naqari xaj na du moo ko waral. Waaw, boo ñëwee daal moom nu sa poos toll rek mën ngaa am waa looy yóbbu yow nga si waa sa njaboot.
Fii ci marché Ndoumbé Diop, marchand ambulant yu bari jamono ji dañuy jaay ay vaisselle ngir xëcc askan wi ñu daal di jënd. Musique bu xumb lool foo toll di ko dégg. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com, Ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. El Malick Ndiaye ma ñu woolu démb ca yoon ak docteur Babacar Niang ma mu fekk ca yoon, L'Observateur mi ngi ñuy baaxee yenn ci yi ñu wax enquêteurs yi. Ubbil yéenekaay bi. Kenn ki di El Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu parti Pastef, ca loxoy alkaati yu sûreté urbaine yi. Yéenekaay bi nee nañu fa la fanaan démb, dañu ko garde à vue, wax lu dul dëgg di diffusion fausse nouvelle, loolee la ñu koy tuumal. Moom El Malick Ndiaye, L'Observateur nee nañu wax na démb ne mësuta tuumal waa police ne dafa am lu ñu sotti Ousmane Sonko. Nee na li mu wax mooy gis nañu benn waay bu jël ab liquide sotti ko Ousmane Sonko, te ki def loolee yëre yi mu sol ak yëre yi alkaati bib yi soloon ñoo niroo. Keneen ki ci des di docteur Babacar Niang, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne weddi na ci kanamu enquêteurs yi mbooleem li ko njabootug ndem si Yàlla Doudou Fall ak meeru Médina di Bamba Fall doon tuumaal ci faatuk Mamadou Ly. Tuuma yi moo di dañu ko sàggane ba mu faatu. Docteur Babacar Niang nee na enquêteurs yi loolee amul. Li am mooy Mamadou Ly di Doudou Fall, bi ñu ko indee dañu ko defal scanner bi, résultat yi génnee ñu wax mbokk yi la nekk ci scanner ba. Ca la mbokk yi jëlee dogalub ne dañu koy jëlee Suma Assistance, évacuer ko yóbbu ko hôpital principal. Li famille bu Doudou Fall di tuumaal waa Suma Assistance, L'Observateur nee nañu lépp la docteur Babacar Niang weddi ci kanamu enquêteurs yi. Libération nañu docteur Niang bu Suma ma nga ñu garde à vue ci plainte gi ko mbokki ndem si Yàlla Doudou Fall yi plainte. Ci loolee ci lañ ko doon auditionné démb. Tey jiit war nañ ko auditionné ci condition hospitalisation yu Ousmane Sonko ma fa entré woon. Libération mi ñu ko wax mi ngi ñuy waxit ne maire bu Kër Massar Sud di Bilal Diatta jàpp nañu ko. Attentat à la sûreté de l'État mooy li ñu koy tuumal. Juge bu troisième cabinet bu tribunalum Ndakaaru, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na démb Waly Diouf Dione. Ci tribunal bu Pikine Guédiawaye it waa ji di Coumba Ndoffène Dione yóbbu nañu ko kaso. Ousmane Kébé ak compagnie, Libération nee nañu bàyyi nañu la ñu dem, waaye ci ak contrôle judiciaire ca la ñu nekk. 247 manifestant ñu tegoon loxo ci Ndakaaru ci diggante 15 fan ba 21 fan ci weeru mars, ñoom ñëpp Source A mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne mandat dépôt nañu leen. Docteur Babacar Niang mi ñu garde à vue, Source A nee nañu ay naataangoy médecin bi ñu ko bëggee gis démb waaye mënuñu ko gis. Ordre des médecins du Sénégal, yéenekaay bi nee nañu dugal nañu ci dossier bi seeni conseil juridique ngir ñu taxawu docteur Niang. Association des cliniques privées ñoom it consulté nañu ab cabinet d'avocat ngir mu taxaw ci mbiri docteur Niang yi. Lise ko mel ni ku naa ñu ñooyee, ndax ay sars yu garaaw garaaw la ñu koy toppe. Tuumay nit ku soxla ak taxawu ci wàllu paj nga sàggane ko moom la ñu koy toppe. Borom clinique Suma Assistance di docteur Niang, Lise ko mi ngi ñuy xamal ne dégagé na lépp lu dig responsabilité clinique Suma Assistance ci faatuk Mamadou Ly. Weddi na it li ñu ne dafa am ab contrat bu dox ci diggante Pastef ak clinique Suma Assistance ngir képp koo xam ne dangaa jëlee gaañu-gaañu ci manifesté yi, boo bokkee ci parti Pastef, boo fa demee ñu faj la. Moom docteur Babacar Niang, journal Bés Bi Le Jour mi ko tuddee Médecins sans frontières xëy na defu portelem. Indil nañu it ay seede yu mu nangoo ci ay jegeñaalam jëm ci docteur Babacar Niang mi tollu tey ji ci 60 atam ak 6. Anki dina kay feelu ko ci telkel mi ngi ñuy gën a xamale ak borom Suma Assistance. Bàkk yi mu ko xëy jox moo di le docteur des contestataires. Ci rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalisu fond force Covid 19 bi, anki dina kay nee nañu ci la ko ñu bëri ràññee moom docteur Babacar Niang. Le Quotidien bind ne ginnaaw manifesté yi fi amoon 16 fan ci weeru mars, gars yi Pastef yi ñoo ngi wéyal seenub défilé ca police ak ca gendarmerie. Le Témoin nañu rëbb gi waa police ak gendarmerie di rëbb ñooñu Pastef yi tàmbali na. Walf Quotidien moom li mu gis ne moo am ci réew mi jamono ji mooy pexe yi ñu teg ngir sànk waa Pastef, pexe yooyee la ñuy doxal. Ñu dox dem ci Vox Populi mi xëy am moom it gis-gis bu ne mel daanaka. Li mu gis moo di rëbb gi ñuy rëbb waa kër Ousmane Sonko yi, di leen jàpp ko téye ko woolu ca yoon, yëf yi day gën di yaatu saa yu ñu xëyee. La Tribune gis ne loolee lépp kenn def ko ku dul Macky Sall. Macky Sall mooy traqué waa kër Ousmane Sonko yi. Moom Ousmane Sonko mi entré woon hôpital te am ñu ne dara dalu ko woon, moo waral journal Tribune xëy di laaj ci xëtamu njëkk baadu Ousmane Sonko dafa demoon tëddi ca clinique Suma Assistance, doon fa noppalu ak di nooyal badd doomi jàmbur yeeg partisan yi ci mbedd yi ñuy wàcc di xeex. Parti Pastef sans Ousmane Sonko lu muy tekki? Ab laaj la bu xëy sampee ci xët mu njëkk Direct News. Ci xët mu njëkk Soleil national, président national di Macky Sall moo fa nekk. Journal bi nañu démb ca ndajem conseil des ministres fa la santé gouvernement bu Sénégal, rawatina ñu yore wàllu kaaraange gi, ñu taxaw ci aar askan wi ak seeni bien, mu di seen am-am fu mu mën di doon nag ci réew mi. Xëyu ndaw yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi xëy di ñu xibaar ne direction de l'emploi gi nekk ci ministère emploi te Pape Modou Fall jiite ko, direction de l'emploi boobee moom ak commune bu Latmingué gi docteur Macoumba Diouf jiite, dajale woon nañu ay jeunes yu bari diggante 20 fan ba 23 ci weeru mars. Les 72 heures de l'entrepreneuriat noonu la ñu ko tudde. Lañ fa doon waxtaane, L'Observateur nee nañu ñetti mbir la: développement personnel, esprit entrepreneurial ak xamal leen nan la ñuy defee business plan. Yooyee mooy lañ ci doon waxtaane. Waxtaan wi Adji Sarr def ak waa L'Observateur mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Adji Raby Sarr ma ngi fay xam le ne sonn na ci li muy dund, mënatul. Li mu bëgg mooy ñu léttu ko mbaa ñu firi ko.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ñu yogg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar di gis-gis. Tey nag taxawaayu nguur gi ci manifester yi fi amoon la ñuy waxtaanee ak kàddu yi président de la République démb ci conseil des ministres. Moom dafa ñaax nguur gi daal mu jël matuwaay yi war yëpp, su ko defee ñu gën a mën a sàmm nit ñi ak seeni alal. Loole la ñuy waxtaanee tey. Ñu ngi ci ligne beeg Pape Mamadou Fall. Pape Mamadou Fall, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, sëriñ bi Pape Amadou Fall.
Pape Amadou Fall, waaw, nga baal ma, Pape Amadou Fall, analyste juriste, analyste politique bi nga. War nañu ànd ak Mamadou Thior, moom itam analyste politique, waaye yegseegul ci ligne bi. Ñu tàmbaleek yow, Pape Amadou Fall. Gannaaw li xew, fitna gi bari lool ci réew mi ak manifestation yu dul jeex, ñu topp waa Pastef boobu ba léegi di seppi rek di teggi loxo. Fitna googule, njiitu réew mi àdduna ci démb sàkku nag ci nguur gi mu def lépp ngir gën a sàmm nit ñi ak seeni alal. D'abord loolu noonu, nan nga ko jàngatee, li xew ba fii ak kàddu yi njiitu réew mi démb?
Réew day toll foo nga xam ne faaw nu dalal ko, dalal xelu li nga xam ne moom mooy askan wi, joyanti li nga xam ne moom mooy xel yi, ndax bu nu ko deful dañuy jëm ci li nga xam ne moom mooy tolluwaay boo nga xam ne kenn dootul tal leneen. Foo xoole sa moroom tam ko wala nga nekk ci jafe-jafe yoo nga xam ni réew mi dootul am li nga xam ne moom mooy ak yokkute. Kon njiitu réew day bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy askan wi, ni ñuy dundee ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am. Te Sénégal du ñu wax ne 2 at, du ñu wax ne 3 at, waaye dañ naan depuis ñu def élection ba la nga xam ne moom la ñu génn bu 2019 bi. Coow li dafa mel ni tulleeg male, mu mel ni politique kese kese moom moo am ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Jàppal fii, bàyyil fi, opposition Macky Sall, opposition Macky Sall ba kañ? Bu ñu ci boolee nag xis fitna yi nga xam ne moom moo feeñ alxames yee ñu génn, ba ñu ne am na ci ay bakkan yoo nga xam ne rot nañu, ñii ñu ngi leen di jàpp, ñu ne ñii def nañu lii, ñii def nañu laa. Njiitu réew bi fokk mu yëkkati kàddu. Kon mënuñu lu dul rafetlu li nga xam ne moom mooy kàddu yi ci fi mu ko yëkkatee, ne nag kenn du bàyyi réew mi ñu saax saaxe ko. Doxalin bi nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo yore li nga xam ne moom mooy force de défense et de sécurité yi. Seen matukaay yépp nañ ko jël ba li war a dox ci li nga xam ne moom mooy réew mi, ñu doxal ko ci na mu gën a selle, na mu gën a baaxe.
Mais ci sa gis-gis, yaa lii fan la mën a ba kañ li xew, rawatina li xew ci langum politique biir ak li ñuy assister ci jamono ji, arrestation yu dul jeex yi?
Waaw, xam nga ba kañ dañ naan yëf yi jëkkat jàmmarloo la. Kon nag comme jàmmarloo la, dafa am ñoo xam ne dañ taxaw tey ne am na loo xam ne ñu ngi koy doxale réew mi, ñooñu rafet, ñoom rafetlu wuñ ko. Ndax ni ñuy doxale noonu la askan wi li ci ëpp ñoom ñoo indi li nga xam ne moom mooy seen àtte. Te askan wi àtteem dafa jëm ci ne nañu am dal, nañu am yar, nañu wormaal réew mi, nañu déggante ci li nga xam ne moom mooy doxalin bi. Yàgg nañoo def politique Sénégal te kenn mësul egg ci li nga xam ne moom mooy lii. 1995 dëkk bi dafa nekk ci loo xam ne fitna yoo xam ne yu tar yu metti la. Sëñ Moustapha Saliou Mbacké mu sëñ Saliou, ñëpp ña fekkoon jamono yooyu ñu ngi koy fàttaliku, moom moo demoon ca fa nga xam ne moom mooy kaso ba, fekk fa Ablaye Wade ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Amath Dansokho ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ fa nekkaloon. Ñu fexe ba buntu dee yow waxtaan am ngir ñu defal li nga xam ne moom mooy réew mi. Loola nga xam ne defoon nañ ko fi démb, tey ba léegi am na ñoo xam ne seen taxawaay jëmewuñ ko ci lu dul loolu, mooy li ñuy wax les régulateurs sociaux. Ñu pencoo réew mi, waxtaan dëgg it nag, ñu wax ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a wax.
Surtout que Sénégal moom naka jekk dañ ko xamee woon waxtaan.
Moo tax yaakaar bi daf fi nekk ba léegi. Yaakaar boobu daf fay nekk ba léegi.
Saa bu ñu nekkee ci li nga xam ne moom mooy xët-xët ak li nga xam ne moom mooy fitna, am na ñoo xam ne dañuy sol seeni dal. La ñuy def soxlu ñu di ko siiwal. Dem
Mais fii nii, fi situation bi toll nii, est-ce que waxtaan mën na am diggante ñi fare ci nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoo ne ci kujje bi?
Mais buñ ko ragal te buñ ko daw.
Bu ñu jiitalee intérêt réew mi de, xanaa mu war a mën a nekk.
Non, xam nga góor gi, Sénégal rek am solo. Doomu Sénégal yi fi dund rek ñoo am solo. Alal gi nga xam ne moom lañ am ci réew mi kese moom moo fi am solo. Fii ñu jëm, ñu bari ñu ngi naan dañuy dóori suñu bopp ci mur bi, ndax façon kàddu yu nekk dégg nañ ko, rawatina kilifa diine yi nga xam ni ndeysaan dañuy yëkkat seen kàddu sax ne sëñ Maay Ñas bu Medina Baye. Su ma waxee ba pare ne ni yëkkat seen kàddu, teg ma kàddu yoo xam ne man la ma wax faw moo warmaal ko, parce que ñemewu ma jaar ci li nga xam ne moom mooy kàddu yu mel noonu. Te loolu la Sénégal xam: war ma, sutura, njekk ak teranga, séddoo ci li nga xam ne moom mooy la gën pour ñu mën a ànd ci li nga xam ne moom mooy doxalin bi. Waaye bu fekkee dañ ne faaleetuñu loolu, faaleetuñu loolu, la xew Mali, la xew Burkina, la xew fa nga xam ne moom mooy Iran ak feneen ak feneen, moom mooy doon li nga xam ne moom mooy mujjug Sénégal. Ndax dañuy nangu loolu? Déedéet, duñ ko nangu parce que mënuñu ko nangu.
D'accord, jërëjëf Pape Amadou Fall. Malheureusement waxtu bi dab nañu. Ñu koy gërëm, Pape Amadou Fall, analyste politique. Amoon nañu yéene ànd ak Mamadou Thior, moom itam analyste politique, waaye jotuñu jokkoo ak moom. Pape Amadou Fall, jërëjëf. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi la woon, Barthélémy Ngom ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.